Pour avoir des informations claires, fiables et rapides,
ci lépp lu soxal diine ak yoonu murid,
tout ce qui concerne l'actualité nationale et internationale,
lépp lu soxal xibaar yi biir réew mi ak bitim réew, abonneel gaaw ci sa chaîne bii di
ASG Production.
Ahmadou Soxna.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaare waat bu baax a baax. Li nga xam ni noonu lañ ko defee ci mboolem commission yi nga xam ni jot nañ faa jaar ci bis bii nga xam ni bisu cant la. Kan la ñuy sant? Muy jàmbaar ja, maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Ñoo ngi fii nag ci commission bi nga xam ni ñoo yor organisation biir bâche yi. Macha Allah, ku gis liggéey bu yanj bi nga xam ni macha Allah defar nañ ko ba mu murite, ba nga xam ni mboolem koy gan boo ñëwee dalluwaay bi du doon jafe-jafe. Waaye it day dellu ci ni ma ko waxee sant léegi nii rek, cant moom day nuru ndamu, te ko gis lii macha Allah xam ni macha Allah def nañ ko ba mu muxtaare ngir teeru, ngir dalal mbokk taalibe yi nga xam ni ñoo ñëw ànd ak ñoom bile bis di bisu cant maam Sidi Fall Ibrahima. Ginnaaw biñ ko nuyoo ziar ko, muy jëwriñ bi nga xam ni moo yor commission bi ji organisation, sëñ Mouhamadou Diouf, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax, di la fay sa nuyoo, di ñaan tànk yi nekk tànk jàmm ak salaam, lépp nekk yiw. Di nuyu ñëpp, mbooleem ku nekk ci dëkk bi rek, di góor di jigéen, di nuyu ñëpp, di nuyu ñi ñu àndal liggéey bi. Wax dëgg fa liggéey bi mucc na ayib lool. Wax dëgg fa boo waxee fi mu toll nii daanaka doo soññ kenn, ñëpp doon koo def muy seen mbir. Képp ku nekk ci dëkk bi rek da ngaa def mbir mi muy sa mbir, rawatina ñun ñi yor wàllu organisation nekk ci base bi. Wax dëgg fa liggéey bi am na pëstef lool. Ñi ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla mbir mi gën a yokk ban koy dem ba di ko kii ay ati at, ba dem ba suñuy sët di ko def. Di ñaan télé bi kii bi ñuy waxee, Yàlla na dem ba nekk ay site, dem ba nekk ay télé ñu koy dégg feneen muy ñëw ci bis bi. Am nañ ci yéene lool, di ñaanal waa dëkk bi ñëpp, Yàlla na fi jàmm sax yàgg fi lool.
Amiin yaa rabbal alamin. Kàddu yu am solo, muy jàmm te jàmm ci la lépp xaj. Waaye ginnaaw bi nga xam ni ma ko waxee, yéen a yor organisation bis bi, te ku gis lii macha Allah xam ni ay caaxaan taxawalu ko. Organisation maanaam ni ko olof di waxee muy ak nosu. Nan ngeen nosoo ci seen biir ngir waaj bi la bis ak ba xam amoo leen ci benn jafe-jafe ba macha Allah alhamdulilah ngeen taxawal lu rëy lii tey?
Waaw, metti na lool, waaye sëñ bi boo koy liggéeyal da ngaa war a jàpp ni loo def noflaay la. Loo def lu mu métti métti rek da ngaa war a jàpp ni noflaay la. Liggéey sëñ bi warut am coono, loo sonn sonn rek bis boobu da ngaa war ni da ngaa war a gën a sant. Moo tax ñun ñëpp ñu ngi sant bu baax, di sant ñun ñi ñëpp bokk liggéey bi. Daaw ba ren ñun ñëpp ñu ngi déggante, def ay groupe WhatsApp di waajal lépp bis bi, te lépp bis bee tax. Te xëy na lépp bi ñëwee bis tey ji wane na ko, ndax gis nga matériel yi liñ fi indi lépp. Boo xoolal lii xam nga ni budget bu weex tàll la. Ñi ngi ciy woo ñëpp nag, mboolem dëkk bi. Ku ci mën a jàpp, yaa ubbil nañ ñëpp suñuy buntu. Muy dëkk bi, tund wi yëpp. Ku liggéeyal sëriñ bi ñor rek, ñu ngi la ciy woo, di si soññ ñëpp, di jaajëfal ñëpp bu baax a baax.
Macha Allah, am na solo. Ku dégg li muy waxee xam ni mbégte lay waxee, xam ni xol bu sedd lay waxee, te loolu la doomu aadama bi di yëg ba dellu ji cant, rawatina jàmbaar ji ñuy cant, ndax ni ko Yàlla waxee rek, ku santul nit doo sant Yàlla. Maa yashkur man laa yashkuru naasa laa yashkurullah. Maam Sidi Fall Ibrahima jàmbaar ja, ñu koy ñaanal sëriñ bi yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem bi la bis ñu koy fekkee ay ati ati at. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Pour avoir des informations claires, fiables et rapides,
ci lépp lu soxal diine ak yoonu murid,
tout ce qui concerne l'actualité nationale et internationale,
lépp lu soxal xibaar yi biir réew mi ak bitim réew, abonneel gaaw ci sa chaîne bii di
ASG Production.
Ahmadou Soxna.